Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.
Mbokk internet yi, mbégte, contentement la ñuy am saa su ne sur Actubuzz di ànd ak yéen fi nga xamante ni rek moo di Feeling Dakar TV. Niñ koy defee saa su ne, l'actualité people virale ci ja nga xamante ni rek moom moo di sur les réseaux sociaux. Dañ koy door ki nga xamante ne mooy njiitalu Gëm Sa Bopp, Bougane Gueye Dany. Naka ni démb nag la daal di génn amal ab live, waaye itam di décortiquer li nga xam ne rek moom moo di bile sac mu andi polémique sur les réseaux sociaux, mu di sac boobee nga xamante ne rek madame Absa Faye, ñaareelu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dina koy yor. Mu andi polémique bu méttee métti, askan wi ñëpp di ko waxtaanee, ñii naan 2 ba 3 ci million la sac bi di daal di jar. Bougane Gueye daal di génn itam gën ko confirmer yi muy daal di xamle, moom njiitalu Gëm Sa Bopp, moom opposant bi nga xam ne moo di Bougane Gueye, nee na nag du yoon ki nga xam ne mooy soxna njiitu réew di yor sac buy jar ci 2 ba 3 million, askan wi xiif, ñuy loru, ñi nga xamante ne sax bu ñu añee duñu reer, wala bu ñu reeree rek amaana sax noonu la ñuy jaare tëree, ba tax na rek dañ ko war a dénoncer. Bougane yemul ci loolu tamit, daal dinay mer ba futtu ci bile saak. Lépp lu ngeen xalaat rek Bougane daal dina leen koy yàq nag jamono gi mu taxaw taxawaay boo xamante ne rek lépp loo xamante ne rek nguur gi daal dina koy def, mu fas yéene tibb tànk dox seen kaw. Ba tax na jamono gi polémique bi li muy bari bari lool, mënuñoo wax te duñu tudd saak boobee nga xamante ne rek madame Absa Faye, moom mu di deuxième dame, daal dina koy yor nag, mu andi polémique bu baree baree bare ba Bougane di ñu xamal ne saak bi mi ngi jar 3 millions te loolu du wareef ndaxte réew mi dañoo daal di xiif. Philippe Ndour, Viviane ak ki nga xam ne moom moo di Bouba Ndour daal dinay publier photo boobee nga xam ne rek mi ngi ci ànd ak Zeyna Ndour en toute complicité ci li nga xam ne rek moom moo di seen xew ba boobee ba léegi xew ba di def buzz. Muy daal di fësal photo boobee nga xam ne rek nee na photo bi da koo daal di frappé. Yemul ci loolu moom Philippe Ndour, waaye itam mi ngi wane rek cofeel gi nga xamante ne daal dina koy am ci ki nga xamante ne moom moo di magam di Zeyna, ndaxte kat mariage bi boobee ba léegi ñoom ñëpp dañuy daal di wéy di publier ay photo yoo xamante ne rek seen cofeel lañ ci daal di wane. Pape Cheikh Diallo de retour fële nga xam ne moom moo di ca Télévision Futurs Médias di TFM. Naka ni démb nag Pape Cheikh ñu daal di koy defal ab accueil triomphal. Yemul ci loolu, waaye itam nee na moom mënta ñàkk TFM. Nee na moom ak TFM, Pape Cheikh moo koy daal di xamle, nee na xooyal naan la wala xooyal tuur. Nee na nag jamono gi Sénégal réew mi ñëpp ko bëggoon, waaye itam ñëpp ko doon xaarandi le grand retour de Pape Cheikh Diallo ci fi nga xam ne rek moom moo di Télévision Futurs Médias. Ma ngi koy daal di biral la ko fësal ci réseaux sociaux yi, ba tax na démb foo sànni mbatt mu toj, rawatina fële nga xam ne moom moo di ca Télévision Futurs Médias. Pape Cheikh itam ma ngay takki ne ki nga xam ne moom moo di Bouba Ndour, nee na nag soulagement am na. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Bouba Ndour daal dinay jël Zeyna maye ko. Nee na Bouba Ndour fi mu toll woon ci Zeyna, loo wax Bouba Ndour ne la sama doom ji kafu ma ci, foow ma ci, réew ma ci, bu ko kenn xool. Nee na nag Bouba Ndour toog ba maye Zeyna, alhamdulilah, ndaxte Zeyna moo nekkoon bakkanam. Pape Cheikh daal di yëkkati yile kàddu rek daal di koy wax. Asma Khadija nag daal dinay génn def une réplique salée ci ñi nga xamante ne rek ku ci mel ni Coro Maxu Mandela ak Salma ak ñenn ñi nga xam ne rek dañ doon critiquer le pourquoi mu daal di rejoindre li nga xamante ne moom moo di la RTS. Salma li muy daal di xamle, li muy daal di fësal sur les réseaux sociaux, lenn rek la. Nee na ku ci am looy wax jamono gi, demal ba ca Pape Alé nga wax ko ko sur Actubuzz. Salma nag daal dinay tontu, nee na moom nit ñi sax ñoo ko xamal ne internet bi ci moom la ñuy xëyee, moom la ñuy añee, moom la ñuy gontoo nag, ba tax na moom ab message rek la leen daal di jox. Nee na jamono gi képp ku am looy wax ci Salma, dem na RTS wala demul RTS, lépp loo xamante ne moom xam na ko ci rek, ku ci bëgg dara lu la leer, demal nga wax ko ak Pape Alé. Moom kaddu yi la daal di yëkkati. Leena ak One Lyrical nag, coow li nee na cour, ndaxte ñi ngi xamal ne ki nga xamante ne moo di One Lyrical dafa am ku mu ëmbal bàyyi fi jabaram. Mu mel ne rek andi na polémique, ndaxte Leena 2 fan ngi nii ci li nga xam ne mooy Snapchat am lay daal di génne di def ay message sur les réseaux sociaux. Mu mel ne loolee nga xam ne rek ñi ngi koy tuumaal borom këram amul nag, mu daal di ciy taxaw taxawaayu mat, taxawaayu jekk ci nga xamante ne rek moom moo jëm ci xeetu tuumaal boobee nga xam ne rek ñi ngi koy teg ci ndodd borom këram nag. Nee na moom bañu ci yota. Featuring boobee nga xam ne rek réew mi ñëpp moom lañ doon xaar mu daal di génn, ñuy gis yële image diggante Wally Ballago Seck ak ki nga xamante ne rek moom moo di Mia Guissé. Réew mi ñëpp naan clip bi kañ lay daal di door, ba tax na ñi ngi gis Mia ak Wally Ballago Seck, seeni fans, xarit, soppe, am di jàmm di leen xaarandi rek ci li nga xamante ne moom moo di bile clip sur Actubuzz. Doom ci Aziz Aly Ndiaye nag ànd ak Balla Gaye en toute complicité. Ndeye Aziz Ndiaye itam ma ngay publier ne Balla Gaye, ñenn ñi nee nañ nag yow sama far nga. Balla Gaye ne ko déedéet, du ma sa far, waaye sa baay laa te maa lay maye. Itam yemul ci loolu, ki nga xam ne mooy Ndeye Aziz Ndiaye li muy daal di xamal Balla Gaye, nee na ko man kenn nga may may mu di Modou Lo. Balla Gaye ne ko waaw kay, Modou Lo rek laay daal di jël daal di la koy may. Nag coow li nee na cour sur les réseaux sociaux, ñëpp wala sax ñenn ñi ci bari sur Actubuzz di xamal ne ki nga xam ne rek moom moo di doomu Aziz Ndiaye bi ak ki nga xam ne moom moo di Modou Lo.
Dañ leen fas yéene maye, mu andi polémique sur les réseaux sociaux, te amaana ab commentaire rek la woon ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci ñenn internet yoo xamante ne dañ ko doon suivre ci li nga xamante ne rek mooy Snapchat. Mu andi polémique bu baree bare. Balla Gaye ne ko may sa baay, ndaxte man maa la fas yéene maye sur les réseaux sociaux. Ñëpp ne ci kur ba léegi Kouthia tëraay bi yàgg lool, nit ñi di ñaan ndimbal nuñ ko mën a jàppale ci nu mu gën a gaawee, ndaxte am na ñu bari ñu naan Kouthia ndax dañ ko fàttem fàttewuñ ko. Bis bu ñu toogee ba Yàlla def li gën, ñenn ñi dina metti ci ñoom, waaye naam dañuy toog ba dernier moment. Ba tax sax nee na ñi ngi woo ñi nga xamante ne rek moo di les bonnes volontés ñu jóg jàppale ki nga xamante ne moom moo di Samba Sine alias Kouthia, ndaxte tëraay baa ngi bëgg a yàgg, waaye itam sonn la lool. Ba tax na jamono gi képp koo xamante ne mën nga ko dimbali rek sur Actubuzz, na nga jàppale ki nga xamante ne rek moom moo di Kouthia. Ba tey sur Actubuzz, ñu ñuy xamal mbër bi nga xamante ne rek moom moo di Lac de Guiers numéro 2. Bu ngeen sukkandikoo ci ab coow bu toll ci 45 ba sax ñi naan 50 millions de francs CFA nag ci ñenn ñi nga xamante ne rek moom Lac de Guiers numéro 2 jëloon na seeni koppar, fas na leen yóbbu rek ñu daal di tukki bitim réew, naan leen dama leen di yóbbu ngeen tukki. Coow li boobu lee tëyër nag daal di koy fësal ak ñenn ndaw ñi nga xamante ne rek ñoo nekk ci banlieue bi, ci diwaanu Parcelles, Guédiawaye, Pikine nag, ñu daal di boole seen doole, seeni dërëm ak ñaar dërëm. Lac de Guiers daal di gàddaay dem ci diwaanu France ab diir. Ba mu ñëwee nag, yoon fekk ko këram, daal di koy teg loxo, waaye itam foofee nga xamante ne rek moo di ci commissaire central bu Guédiawaye. Yemul ca loolu, fa lañ ko daal di jëlee yóbbu ko foofee nga xamante ne rek moom moo di ca 100 mètres, mu nekkoon chambre 5. Ñu ngi daal di jot ab xibaar léegi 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 bu ñuy xamal ne ki nga xam ne rek moo di Lac de Guiers numéro 2 daal nañ koy bàyyi, daal dinay am ab liberté nag. Mu doon loo xam ne rek dinañ ci gën a gëstu sur Actubuzz. Waaye bu ñu sukkandikoo rek ki nga xam ne ma ni moo di Bécaye Mbaye, am na ñu ko joxoon ab somme bu toll ci 25 millions de francs CFA amaana pour ñu mën a jàppale Lac de Guiers mu mën a génn foofee nga xamante ne moo di 100 mètres. Ñenn ñi nga xamante ne rek ñoo nekk ci lamb ji, ku ci mel ni Gris Bordeaux, ñoom ñëpp ñu ngi toogoon rek pour jàppale ki nga xamante ne moo di Lac de Guiers numéro 2, ndaxte ñoom liñ doon fësal ak a wax ak a biral lenn la, ñeneen Lac de Guiers place am du kaso, ndaxte jamono gi dafa am avenir lool ci wàllum lamb. Kon nag wareef la ñu daal di koy jàppale mu mën a ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di arène bi, ndax loolee waral li na mel, ndax baraalon la lu mu ci mënti am. Question yu baree baree bare lañ ciy daal di sampo, waaye ñu jàpp ci gàttal rek ne jamono gi ñi ngi gis Lac de Guiers nag foofee nga xam ne mooy ci miiru 100 mètres. Ñu ñuy jot ay xibaar yoo xam ne day daal di biral ne Lac de Guiers nag daal dinay génn, ndax liberté provisoire la. Lu ci mënti am rek dinañ ko toppandi ba xoolati li nga xamante ne moom moo di bile information fan la fas yéene mujjee ak i gëtam. Waaye luñ ci mën a jàpp en grosso modo, ñu ngi ñuy xamal ki nga xamante ne rek moom moo di Lac de Guiers numéro 2, borom koppar yu bari yi nga xamante ne rek ñeneen xaritam moo ko daal di trahir, daal di daw. Loolee ko gën a sonal ci bile mbir nag, mu doon lu jéggi dayo loo xamante ne rek nañ ci taaxirlu te xam li nga xamante ne rek mooy kaawu Lac de Guiers fan la fas yéene mujjee. Waaye luñ ci mën a jàpp moo di jamono gi Lac de Guiers est libre. Pour terminer, ba tey dañuy wéy ci kaawu Nanette. Mu mel ni rek am na loo xam ne rek mu ngi ruusandi ci biir, am ku leen bëggoon jàppale, ndax arnaque la. Lu mu ci mënti doon, jamono gi ñu ngi xamal ne ki nga xam ne rek moom moo di Nanette, crise nag la daal di piqué naka ni démb nag, ndaxte nag comme somme bi nga xamante ne dañ ko war a jàppale mu mën a dem ca diwaanu Marseille nekkatul sax 188 millions, waaye nee nañ 198 millions et quelques, amaana 200 millions lu manqué as tuut rek la. Ba tax na jamono gi encore une fois famille ñi ngi sàkku ndimbal à travers Feeling Dakar TV sur Actubuzz, ku ko mën a jàppale ci nu mu gën a gaawee, ndaxte kat délai bi li ci des bareetul, nee nañ la set la pour amaana mën a matal yi les papiers fële nga xamante ne moo di ab hôpital bu nekk ci diwaanu Marseille, te ñu ngi xamal hôpital privé la. Ba tax na jamono gi ndimbal gi ñuy sàkku rek mooy ñu jàppale ndaw gi nga xamante ne am na avenir lool ci mim réew. Ba tax ne saa su nekk rek famem lenn rek la ñuy sàkku, état bu Sénégal dugal ci loxoom nu mu gën a gaawee sur Actubuzz. Jërë ngeen jëf. Nekk koo xamante ne rek dafa tawat, Nanette lay wuyoo, koppar bi ko war a sauver mu toll ci 188 millions de francs CFA. Ngeen di gis image noonu sur Feeling Dakar TV. Ba tax na askanu Sénégal li ñuy sàkku, li ñuy ñaan leen képp la ñu jàppale Nanette mi mu am tan ci nu mu gën a gaawee ba mën a sax dellu ci li nga xamante ne mooy yitteem. À travers ma voix, Feeling Dakar TV mi ngi ñaaneel Nanette tan, waaye itam ñi ngi sàkku ci li nga xamante ne mooy nguuru Sénégal jàppale ki nga xamante ne mooy Nanette ci somme bi nga xamante ne rek war na koo mën a récolter, mu toll ci 188 millions de francs CFA, pour mën a nga xamante ne rek mu mën a am tan gu baax a baax a baax. Ba tax na numéro téléphone yaa ngi noonu affiché pour képp koo xamante ne bëgg nga jàppale ki nga xamante ne moom moo di Nanette. Jërë ngeen jëf.
Del.